قد أنا فرقية، قد أنا فرقية. خلق الدليل في كلام.
Ay.
لا أولى فشارم المشرقية، فشارم المشرقية. Yaa ma jërëjëf. Mustafa Laay
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mustafa Laay Mustafa Laay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mustafa Laay jërëjëf. Min jamil baraya mutaba abibu qurashiya. والله ما خلق الإله ولا براها ولا براها. بشرا يراك محمد هو بين الورى، محمد هو بين الورى. Yéen ñëpp wax leen. Wallahi ma xalaqa al-ilaha wala bara. Mani wax leen. Basharan yaraka Muhammadun huwa bayna al-wara.
Waa Medina yi maa leen di ñoom Aziz.
Muhammadu Rasulullah waaw.
Waaye ma ni ku fi gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad defal nii sa loxo ca kaw ñu màggal ko.
Wallaay wallaay ndeysaan. Wallaay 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 ndeysaan. Wallaay ah. Kan moo fi gën a bëgg Seydina Muhammad? Pape Hann mooy maami Adama, maamam lii la miñ ya wax, maamam lii la miñ ya wax.
Wallahi.
Ana soppe jàmbaar ji mooy maami Adama. Jërëjëf. Maamam woon Yàlla. Yenent bi, yenent bi, ah waaw. Cerno Cheikh Omar nuyu naa la. Maam Maodo Njaay waaw.
Ngari.
Mooy maami Adama, maamam lii la miim ya wax, lii la miim ya wax. Yeneen du ànd ak càngaay, Mustafa du belbeli far.
Mustafa du belbeli far. Ma ne yeneen du ànd ak càngaay, yeneen du ànd ak tàngaay, Mamadu du belbeli far. Tàngaay Mamadu du belbeli far. Bintu jërëjëf.
Mbooj moo defal ak a baax.
Su ma demee ci tànt Roqee jox ma xaalis Aminta, bu ma Faat Bintu joxe xaalis dinaa ko fonk trop. Pape du baal leen ma rek bi ma Faat Bintu jox ma def ko fii,
Mbooj
parce que man ñi gën a riche ci man ñëpp Faat Bintu lañ tudd.
dëgg la.
Ana ñi bëgg Seydina Muhammad Maam Maodo Njaay, waaw waaw jërëjëf. Yeneen du ànd ak tàngaay, du ànd ak tàngaay, borom siira du belbeli far. Ay ma ni xanaa yéen bëggu leen yent bi? Ci buntu tant bi ak ci biir tant bi ku fi gën a bëgg yent bi rek jógal taxaw nga ñëw ba ci man présenté wu ni ma man ko bëgg yent.
Man la Serigne Maodo Sy Mbaye, son excellence. Ku bëgg
Nabi du ànd ak tàngaay. Jërëjëf. Mamadou du belbeli far.
yéen ñëpp présenté naa leen.
Ndeysaan du belbeli far. Ku fi gën a bëgg Seydina Muhammad Maam Maodo Njaay, waaw Maodo Si. Yeneen du ànd ak tàngaay, ay Mamadou du belbeli far.
Mbooloo mi dama bëgg ku sopp yonent bi nga ñëw teral Sam. Ku ko njëkk ko jox li nga dese ci xaalis yàlla bu ci ordonnance génn. Man nag li may wax ni lu ma gëm la. Billaahi yonent bi teral na ko. 200 yi maa ko moom lew na ma doom. Kon may ñaan ku njëkk a jóg, ku njëkk a jóg ñëw jox ko rek yàlla nga bëri xaalis. Sam bismillah.
Mamadou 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 Yàlla na ko yonent bi jox. Mamadou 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 Mamadou. Góor a yeneen du ànd ak tàngaay. Ousseynou Moustapha du belifar. Est-ce que bile bi yeneen moo rëy may nabi moo foor yàlla rañaane ko lay leen weeru ndey koor. Jërëjëf. Est-ce que ñu wax ko ni leen est-ce que ki lee jaraway petit am mu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Kii jar di wuy suba angoon ak ca njolloore, kii taaru kii mandu kii saf yàlla kii jara roy kii jar di jaayu di jëm càmmoñ wa nday joore ma way.
Jamil.
Yawmal qiyaam rammu ñoo waaw na wàcc ñëpp aw ay soo ñëwul mu ñaawe
Dina ñaawe
ñu àndandoo Madina dem ziyaare Baay Fatima.
Aw leen ca kaw àndandoo Madina
Ay waay leen aw Madina
dem ziyaare Baayu Fatima.
Madina ñu àndandoo Madina